Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mu ngi leen di nuyu. Nee na mu ngi leen di siyaara ci yawma Ashura, comme ni ngeen ko siyaara. Nee na mu ngi leen di siyaara ngir Yàlla, da leen siyaara ngir Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da leen siyaare ngir Seydi El Hadji Omar Ndaw mi nga xam ne moom ngeen yaakaar. Da ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu may ñu fekke woon ko daaw, ren bu déwénee ñu fekkee ko. Yal na Yàlla may ñu ko, yal na ko def. Mu ne xolam sedd na, kontaan na. Mu ne lim bëggoon lépp, mu ne xolam sedd na, am na ko. Mu ne gërëm na Seydi El Hadji Omar Ndaw de. Mu ne jur gi ko Seydi El Hadji Omar Ndaw jur, ak yar gi ko Seydi El Hadji Omar Ndaw yar, ak fi ko Seydi El Hadji Omar Ndaw teg, ak fi mu ko teg, ak yéen ñii kat fi ngeen ko teg yéen. Mu ne gërëm na ci Yàlla bu baax te sant ko. Mu ne xolam sedd na lool. Mu ne bi mooy génn ci yoor yoor, foogutoon ne sax nit ñi danañ dikk ngir jamaano nim demee, xat gim xat. Waaye bim génnee ci ëtt bi gis nit ñi, dafa sant Yàlla bu baax. Daayira Xorwatul Wusqa ñoom ñoo ko dugal ci lii. Bañ ko ko njëkk a wax kat dafa bañ. Mu ne tëral leen ko fële. Li taxoon nag mu de bañ, moom doomi Seydi El Hadji Omar Ndaw la. Duwul nag moom kenn moo ko do, ñim ko bokkat defaloo leen ko. Moo taxoon moom nag wut ku ko defal. Waaye gannaaw gi mu gis moom ci boppam ñoom defaluñ ko kat, Yàlla la ñooy defal. Moo tax ñoom mu ngi leen da dikk leen, dikk leen, dikk leen siyaara, dikk leen siyaara, dara newu ci. Kere bañ ko njëkk a siyaara, siyaare bi nga xam ne nit ñi ñoo ko ko jox. Mu ne Alaaji Maahi la ak rakkam yi, ne leen am leen xaalis bi, kontu leen ko num xem, ngeen séddale ko sama doomi bàyyi ñi ma bokkat Seydi Alaaji Omar Ndaw. Fob xaalis bi, kenn ku nekk ñu yët la ko. Mu ne leen maa ngi leen a tàggu, xellut ñu defal ma siyaara, ma def ko ci sama poos dem jékki. Loolu la jaaduwut. Mu jël xaalis ba jox leen. Bu fekkee ne jël nañ ko ba pare, ngeen dikk. Su ngeen dikkee, su ma ñeneen joxee xaalis ne fañ may siyaara, danaa ko ñëwee ngëp Ndakunda. Mu ne fa baayam xam na ko, fa mu jaar ak baayam moom xam na ko, moom xam na ko. Mu ne xam nañ ñu bokkat, xamul xam nañ ko déet, waaye moom dee fi mu jaar ak baayam xam na ko. Mu ne xamut baay, xamut taalibe. Mu ne fi mu wet jaar ak moom ci wet ak baay, xamut taalibe, ak wetuk taalibe, ak wet ak taalibe. Kenn nag ku fa jaar amut. Fam ko teg doom, doom doom la, waaye fi mu ko teg ci biir taalibe yi xam na ko, mbiri taalibe xam na ko. Mu ne xamut lenn lum daan def da ko defal nit loo xam ne taalibe la, te du daf koy woo Ne ko defal ma nangam, defal ma nangam. Bu paree mu ne xooxal ma diw, mu xoo ko mu ñëw, mu jox ko, mu wax ko lam koy wax, mu wax moom mii mooy wax. Mu ne ko dégg nga ni mu waxee? Mu ne leen loolu le ab cër la ci diggante moom ak Seydi El Hadji Omar Ndaw. Du moom rekk la jur. Yàlla dogal na mu xoolu ko ci goog wàll. Mu ne tool yi ñuy wax nii, boo xamaan bis dafa mos a am tool, ñu da bay ba jant bi so, tool yi jeexuñ, ñu ñëw fekk ko ci yoon mu ngi toog. Te tool yi booba sëñ Daara Omar Dramé ak Bay Jéeri Cissé ñoo doon jiite tool yi. Mu ne ana sëñ Daara Omar? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ana Jéeri? Fa ngeen foog ne ba may ruuj tool bi, sama gune yee tax ma ruuj ko. Dem leen ngeen bay sama tool bi. Du ngeen jonkan ci tool ba mel ni sama tool bi du am mukk. Du ngeen jonkan ci tool ba mel ni sama tool bi. Jonkan fii dama bayal ba ma ne la jërëjëf. Nit mënu koy liggéey fenn ndere fii, ndere fii. Mu ne loolu rek nag moo fi nekk. Nee na nit mënta jonkan ci beneen tool bu mooy toolam bii. Mu ne sant na Yàlla de. Mu ne nit ñi dikk nañ, niñ mën def nañ ko. Waaye fa bëgg gannaaw daayira bi siyaare nañ, nangu na seenab siyaara. Mu ngi ñaan Yàlla mu nangul leen seen siyaara. Da ñaan Yàlla ñu fekkee déwén siyaara bi. Ku ci man la nga man Yàlla na yokk. Ku manut Yàlla na nga man. Ku ci xam Yàlla na nga gën a am. Ku ci xamut itam Yàlla na nga am. Ku ci xam Yàlla Yàlla na nga ko gën a xam. Ku ko ci xamut itam Yàlla na nga ko xam. Képp ku ci ne am na loo bëgg, yal na Yàlla jox la ko. Am na loo xemem, yal na Yàlla jox la ko. Am na loo ragal, yal na Yàlla musal la ci. Mu ne tool yi kat yéen a ko tudd. Mu ne faso wutoon wax ci benn baat lu dut buñ jekkee ba ay fan mu def communiqué rek. Mu ne nangu na ne nit ñi liñ mën lañ def. Mu ne jamaano bi waruwaay moo xaw a jafe. Boo ko xamul daal doo mën a dem. Du lu xew na nga mën caay dem. Waaye yéen ñi nga xam ne nag yéen a xam waruwaay, jël photo Seydi El Hadji Omar Ndaw taf ko ci kanam oto bi ne moom laa yaakaar. Buñ ne Seydi El Hadji Omar Ndaw a xoote, oto bi sarse client dem Kaolack wala mu dem Birkelane wala mu dem feneen. Te bu fa ñëpp dajee woon, tàkkusaan kat duñu fa fekk. Te it nag dajee fa moo gën ci ñun de. Duut moo bëgg bay de, dugut bëgg koy bayal. Mu ne moom de buñ ko bayalee, sant leen ñeel na leen. Mu ne buñ ko bayalu tey, bu gannaaw ëllëgee dañ ko bayal. Waaye duut ñàkk koy bayal tey mënta rekk ci moom dara ci yéen. Na ngeen meloon ci moom, tey ngeen ko gën a mel. Mu ne li ko nit ñi tuumaal, mu ne liñ ko tuumaal, mu ne moom la woon. Mu ne ku ko do, ku ko do, doo mere kenn de. Mu ne liñ ko tuumaal ne moom la woon, ku ko do doo mere kenn. Ku ko do doo mere kenn, doo mere kenn de. Lu la nit def, doonte dañoo ngëboon ci sa nopp bi da ñoppati, da ko jeel, doo wax dara de. Mu ne baayam daf daan wax ne am na ci lawliyaa yi ñoo xam ne Kuñ toog ak yow nga waaxu ba ñëw ba ci ñoom, pes leen, pes ko. Falaay wax ne jëlal wàll gi, waaye du mer de. Mu ne xamul moom ca ñooñ la am déet. Mu ne moom de du mere kenn de, waaye xamul nag moom ci ñoom la am déet. Mu ne waaxu ne salaamaaleykum ak ñàkk ko koy wax, am hadiya ngir Yàlla ak ñàkk ko koy jox, ñoo xem ci moom kott, ñëpp ñoo xem. Mu ne jullit la mënta meral. Mu ne 4 heures du matin, ku ko xam, xam ne wérut, wérut, amul kàttan te mag la. Mu ne 4 heures du matin mu ngi ko fekk ca sijaada ba muy julli. Bu jullee ñaar rakka la am, mënta taxaw fu mu taxaw bu jag, mu toog fas mën a julli ne fa xam lu ma warloo ci yawma Asura moo di mbooleem ku Yàlla bind, moo xam jullit nga, moo xam ku duhut jullit, ma ñaanal la fileeg balaay 11 heures ci bëccëg fii ma toog, jullit ñi julli fajar, su ma ñibbisee ci lay toog ba bu ma jullee 11 heures tuuti laa pare. Bawut nag kenn, kenn, kenn. Daf ne Yàlla, waxoo ma ne yaa warlu wasagu nit ñi, waaye man kat am na lu ma ci warlu. Yaa ma ko waral, yaa ma def jaam boo xam ne mënumaay mere kenn, mënumaay waxit nit lu bon, mënuma koy def. Bu may ñaan duma ba kenn, ku ma xam ak ku ma xamut, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku baax ak ku bon. Mu ne lim mujj a ñaan fii moo di koo xam ne gëmoo Yàlla te Yàlla dogal nga ñàkk koy gëm, mu ngi ñaan Yàlla, ndax Yàlla ku ko gëmut, Yàlla def ne ku ko gëmut safara la laa yóbbu. Mu ne Yàlla ba ma mayoon ñooñ dee dooma yóbbu, doo ci yóbbu kenn safara, ndax yóbbu leen safara kat du la jëriñ dara, ñàkk leen a yóbbu safara du la wàññi dara. Waaye nag faa ko ñi mu do wax, ndax da nga xas am loo wax. Waaye man de la ma bëggoon nga baal ñëpp, nga baal ñëpp. Ci guddi googu Yàlla may na ci loo xam ne duhut lu mayoon ñëpp. Yonent Yàlla Nooheen ca guddi googu ca la gaalam ga teer si, teeri haala joodi. Maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam safaraam sax ca Namroos, guddi googu ca la ko Yàlla xettalee mu mucc. Yonent Yàlla Yunus ba ko jën wi wanee, moom it ca guddi googu la ko jën wi gàq, mënul koy lekk, mu mucc. Fa nabasnaahu bil araa'i wa huwa saqiimun. Ñu sànni ko ci pegg dex gi, ngelaw li ngëb ko, muy lor-lori. Mu ne Yàlla saxal géej gi li ñuy wax naaja, mu sax def ay lawtan wër ko, sedd bi wàññeeku. Mu ne guddi googu ca la woon. Mu ne guddi googu liñ ci def bëri na lool. Man nag bëgg naa ci guddi googu nga xam loo ma ci defal. Duuma nabiyu laay, ab jaam laa, jaam boo xam ne musrif la, mooy ku jéggi dayo. Waaye yow de yaay baal ku ne, xamut koo ba, baalal ñëpp, baalal ñëpp. Jooj daal loolu la mujj a wax. Jóg Julli ñaari rakk. Mu ne fay naa ngi bi mu koy julleen midi jot na. Mu ne loolu le bu fekkee ne loolu le doyut nit ñi ci moom. Mu ne te looloo ci gën a tuuti. Mu ne nit ñi dee ñooy xiteem de, nit ñi ñooy xiteem. Mu ne li mooy jóg guddi da nelaw ba ca kanam, ñu wan ko loo xam ne du ko ñime moom, mu jóg jékki xam na loo ma wan de, waaye loolu de faa bëgg bu mu yegsi de. Mu ne loolu daf koy def toujours. Mu ne moom de bëggut a wax dara, bëggut a wax dara de, bëgg na secret bi ne ci moom doomu aadama du ko mën a xam, moom ak baayam rek de képp. Mu ne moom xam na ko de, mu ne moom xam na ko. Mu ne sant Yàlla. Mu ne mu ngay ñaan àllarba fekk ñu fi da ñaan balaay tàkkusaan, kenn ku nekk dugg cootoom boor bu mu mën a dëkk mu dem ñibbi. Mu ne fi mu toog ci bëccëg, mu ne ci bëccëg fi lañ ko fekk, ne ko sa tool ba ca Madina suna sa jigéen ñi taxaw ne dañ koy bayaat, ñu ngi koy tool yi da ko bayaat. Gune ñu ne ñu ngay dajale engrais, gune yaa ngay dajale engrais, te loolu kat yëgut ko woon. Mu ne léegi lañ ko ko wax ci néeg bi, waxul leen dara de. Mu ne bayaat lañ wax ñoom, ñu ngi koy bayaat Madina Ndawen. Mu ne ngeen sant Yàlla boole gim leen booleeg Seydi El Hadji Omar Ndaw, loolu doy na sant de. Ba mu bindee wan fa muhibi wa ashaabi wa wildatana wa ahla diinika da ñaan wa ahla diinika nag ñëpp a ko do. Wan fa muhibi fa mel ni muhibu moo ëpp solo, te it nag moo ëpp solo. Wa ashaabi ak samay taalibe, wa wildatana ak sama doom yi, nga def leen ci ñetteelu position ba, booba la leen tudd wa ahla diinika. Bu fekkee moom mooy ñaan nit ñi ko bëgg ne Yàlla na leen jëriñ. Dégg na Cheikh Tidiane Ndiaye appel bi mu doon def, wanta fi nii naafihan li ahli millatihi muntafihan rabbi. Mu ne kii daal nuñ koy fayee xaama ko. Wanta fi nii naafihan li ahli millatihi, mu ne Yàlla fay jëriñ, moom fay jëriñ, moom sëriñ bi. Wan fant fa ne wanta fi nii wantaqi nii naafihan, nang ma jëriñ naafihan, ma da ade jëriñ, man maay jëriñ, wa fa nga maay jëriñ, ma da jëriñ man tam li ahli millati. Mu ne ahli millati bu fekkee ñoom la, bu fekkee moom ñun la, mooy li ñuy wax woy wow daf ne moom nit mën na koy fay, nit mën na koy fay, kenn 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 mënta fay si daraja Omar Ndaw amut. Wantaqi nii naafian li ahli millatihi. Boo demee ci muqsitu yonente bi, Yàlla moo tudd muqsitu, Yàlla moo tudd muqsitu. Muqsitu woowu nag def na ko ñeenti cat, ñetti cat. Wax na ne wa arini muqsitan wuddaka safwatana xayral bariyati. Ne mooy muqsitu, nang ma wan muqsitu mooy sallallahu alayhi wa sallam. Wa qawwini muqsitan boppam la, boobu muqsitu boobu Seydi El Hadji Omar Ndaw la. Wa safini muqsitan Wuddan tuwarrisahu. Beneen muqsitu bi ñun ñim àndal la. Loolu moom rek ko ñaanee. Def ma nangam, def ko sama taalibe yi, moom rek ko wax. Te boo ko seetee ci téere ba mu daj loolu ci nekk. Mu ne ku ko ci mën a fay amut, ku ko ci mën a jërëjëfal amut. Mu ne jërëjëf Ndaw képp lañ ci mën. Soo ne jërëjëf Ndaw it, moom rek santu Ndaw. Kon ku sant Ndaw ci nga bokk. Mu ne kon ku sant Ndaw rek moom moom jërëjëf Ndaw. Jërëjëf Ndaw, boo ko waxee gërëm ko, ne foofu nga yem. Boo waxee jërëjëf Ndaw rek te waxu la jërëjëf Seydi El Hadji Omar Ndaw, ku sant Ndaw rek ci la bokk. Mu ne kon ci la bokk kay. Waaye moom jërëjëf Ndaw mankil ko la. Mu ne jërëjëf Ndaw mankil ko la. Seet leen lim bëgg, ñu de ko def. Nañ seet lim bañ, ñu bàyyi ko nihaiyan. Loolu rek a am solo. Mu ne moom jaamab Yàlla la, doomi jaam la, doomi jéebéer la. Jaam nag du tekki lu borom ba da tekki, du borom baa ko tekki. Bu ko borom bi tekkilee, buur lay do. Mu ne baayam daf daan wax ne jaam laa tey, waaye keroog buñ demee barsàq, buur lay do, buur lay do. Nee na buur lay do ne mekk. Mu ne buñ demee barsàq, buur lay do, waaye tey jaam la, doomi jaam la. Mu ne moom mii dee doomi jaam la, doomi jaam jaamaat la, waaye buñ demee barsàq, doomi buur lay do. Waaw, waaw, moom de doomi jaam jaamaat la, waaye buñ demee barsàq, doomi buur lay do de. Mu ne du daf ko neex rek mu da ko wax de. Mu ne dafa toog mu wax ko ne jaam laa, doomi jaam laa, waaye soo lëgee buur lay do. Mu ne tekk. Buñ dekkee ëllëg, bu boobaa buur lay do. Wa mulkan kabiran haalihim siyaabu sundusin xudrin takunda. Mu ne loolu mooy meloo buur. Mu ne moom bam ko jàngee loolu la waxoon. Fa ne jaam laa, doomi jaam laa, soo lëgee buñ dekkee buur lay do. Wa mulkan kabiran haalihim, seen yére yi nekk ci seen kaw, haalihim, mbub mi nga xam ne moo nekk ci kaw yaram wi, siyaabu sundusin xudri. Mu ne loolu lay sol. Mu ne ku ko fekk yawmal qiyaam, mu jekki ànd ak kuréelam dem ardu jame, la mooy sol li xaarifiina yi de sol, laqtaab yi da ko sol. Waxiifu, waxee fut ko, waxee fut ko. Waaye melal nañu nag kon, wax nañu ko. Siyaabu sundusin, wax nañu ko. Mu ne nañ yaakaar loolu le, nañ ko def suñ ndimbal, nañ téye liñ téye. Mu ne gërëm na, sant na, xolam sedd na, gërëm na, xolam sedd na. Amul lenn loo xam ne lu mu mën a wax la lu dul alhamdulillahi rabbil alamina. Mu ne jàkka ji muy tabax, bisab tey bii la fi toogoon, la fasoon Ñu daloo ko. Liggéey bi moo xam tardement. Mu ne tardement bi du ci yéen, ci ñiy liggéey la. Ña mooy jox, ñoo koy jox loo xam ne foogutoon nañ ko ko jox. Lim xamee ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ànd na ceeg moom, mos da toog ci nit ne ko jox ma nangam, faada liggéey nangam. Nit ñi ñoo koy jox, ñoo koy jox, mosuñ koy jox dërëm mu fanaan ci poosam bi wala mu yendu ci. Mu ne luñ ko jox rek Seydi Mahi la koy jox, moom la koy jox, mu jënd la mooy jënd. Mu ne li may def daal seeti seet rek. Mu ne moom xam na tabax. Mu ne gisagut ci nag lu ko naqadi. Mu ne kanaa yéex gi li mu bëggoon ngoon gi foofu la nooy fekk. Kenn ne kët neegut fa, waaye fi ne kët la. Mu ne buñ ko sancoon tey kenn du fa fanaan, waaye jàkk ji moom ña fa war a fanaan dañ fa fanaan. Mu ne buñ ko sancoon tey kenn du fa fanaan, jàkk ji moom ña fa war a fanaan dañ fa fanaan. Mu ne Daaru Fawsi la ko tuddee, kër ak texe, noonu la ko tuddee. Mu ne foog na ne it loolu la. Mu ne xelam mi lum daj mu wax ko. Mu ne baayam daf daan wax ne fi ma jaar ak yow, lu sa xel mi daj dal fexe li mooy daj muy loo bëgg. Waaye soo ko bëggut bu ko sa xel mi daj de. Mu ne lu sa xel mi daj rek mën naa am. Mu ne mu ngi koy gis de. Mu ne lum la wax danga ko gis. Mi ne akaabiri aarifiina, lum wax danga ko gis. Mu ne Yàlla fa koy déglu. Malaayka mi nga xam ne fa koy xan moom lay xàndat. Aarifiina yi kenn ku nekk da nga am malaaka moo àndat. Boo waxee la ngay wax moo koy tasaare, moo koy yóbbu ci place yi. Moom daf daan wax ne da leen moytu loo xam ne bëgg loo xam ne wax ko bu ko def, du loo bëgg rek wax ko, loolu ba ko def. Foog dafa daan wax ne foog mën da ñàkk, waaye dal foog loo xam ne fa nga bëgg moo am. Mu ne waayam ji góor la de. Mu ne waayam ji góor la de. Mu ne kenn la moom, kenn la. Loolu du tagg, loolu du tagg de, déedéet. Seydi El Hadji Omar Ndaw du kenn de. Kenn kat Yàllaa ko do, waaye moom du kenn de. Ba mooy dund booba nekkoon na kenn ci ab digg, njëkkoon naay nekk, waaye new doon kenn. Gannaaw gi nag mu de kenn moom kenn képp ci jaami Yàlla yi. Yàlla tànn ko jiital ko, mu nekk nag ci kanam lawliyaaw yi. Mu amee woon maqaamam xutbaaniya. Xutbu du nekk benn, déedéet. Xutbu juróom-ñaar lay doon, juróom-ñaari xutbu yi. Xaali diwaan.
Wakiil.
Wakiil muy juróom-ñeent ak xutbu bi. Xutba bi nga xam ne moo leen xalif mooy saahibul waqti. Jamaano ji dara du ci jot, dara du ci dox te du danga ko yëg. Jamaano dara du ci dox lu ci yëngatu te ci moom, te du ci moom lay doxee. Mu ne xarakaatu samsi ak Gi mooy tàng ak sedd gi mooy sedd, loolu yépp ci moom lay doxee. Duur Yàlla de, jaam la, waaye nag fañ ko digal naib lay do ci yolle takku ndaw. Mu ne li ngeen wasafal 50 lay do képp, 50 mooy nekk labdaal, 50 du ko ëpp, du ko xees. Jullit ñi 50 lañ cey tànn, 50 yolle ci la xutbu bi da génn, ki nekk saahibul waqti ci lay génn. Bu fekkee ne kooku dafa génn jamaano, moom labdaal boobu ñu jël ci jullit ñi def ko labdaal. Labdaal bi bu xutbu génnee jamaano, ñu jël ci labdaal yi benn def ko xutbu. Moo tax ñi da wax ne romb na labdaal, kon fan la jëm? Romb na labdaal. Mu ñu ne ñiy wax ne romb na labdaal, te boo jógee ko ci labdaal xutbu ngay doog, kon fu mu jëm? Mu ne bu fekkee xam nañ ko. Mu ne li may wax neex a dégg. Xutbu labdaal, labdaal moo koy huutu. Ki nga xam ne bu ci kenn bayee ko ci xutbu yi, moromi xutbu yi ñooy tànn benn ci labdaal yi mu wuutu ko. Labdaal yi nag bu ci kenn wàññeekoo, labdaal yi ñooy tànn kenn ci jullit ñi ñu wuutu ko. Ñu ne nag romb na labdaal, kon fan la jëm? Xutbu. Mu ne ñu tontu ko. Mu ne nañ ko tontu. Mu ne benn laaj a ngoog de. Am na beneen laaj boo xam ne fii lañ ko doon nettali ci néeg bi, fii la ko doon laajtee ci néeg bi, bi ñooy wéy yawaaxit bi. Mu ne ndax xam ngeen ku ko doon baaroom, ñu ko doon baaru ba mu koy woy? Xawa. Mu ne nañ ko tontu. Xamuñ ko de. Ñu ne xamuñ ko de. Nee na xamuñ ko de. Mu ne ñu bàyyi ko ba beneen yoon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Yal nga fi yàgg lool te am jàmm. Mu ne moom li ko Yàlla xamal dafa wax ne ba mooy jot lim xam, moom kenn képp moo toog, moom fekkewut ko, moromam fekkewut ko, keneen fekkewut ko, moom dong moo toog. Mu mel ni àdduna fañ ko dëpp fële, xamal ko lépp loo xam ne kumpa la ak fu kumpa ga mën a ne, ñu wan ko ko, mu xam lépp. Mu foog ne léeg-léeg su ma jógee dem fekk nit mu toog, dana ma ba, moom leneen la ko tegoon. Mu jóg dem fekk najaayam, najaayam booba mu ngi ca kër ga. Mu ne ko: "Sama najaay, fa am lu may gis de." Mu ne ko: "Kii de moom gisut dara." Mu ne: "Man de maa ngi gis." Mu ne ko: "Li may gis de jaaxal na ma." Mu ne ko: "Loo de gis?" Mu ne ko: "Man de lawali la, Ak wal axirina, lenn lenn lu mu ci fàddu xamut. Malakoot, malakoot, lépp maa ngi janoog moom. Naasoot, lépp maa ngi janoog moom. Mbooloom xaalam yi kullu, lépp maa ngi janoog ñoom. Nijaayam Njoogu la tudd. Mu ne ko loolu de Omar Njoogu xamul ci dara de. Omar xam Njoogu xamul ci xam-xam. Kanaa Yàlla rek ci am xam-xam. Waaye jaaxal na ma. Mu ne ko amul jaaxle de. Fi mooy waxee lool lañ andi leer taaj, reer taaj. Ñu andi cereer teg. Ñu ne nañ reer. Mu raxasu. Li ko gën a yéem mooy peppi cere yi, peppi cere yi, cere. Mu ne cere ji sew gim sew, mën na koy xaajale moom Seydi El Hadji Omar Ndaw, mën na koy jël benn par benn la mooy gis. Loolu moo ko woon, loolu mu mel ne cere ji dañ ko séparé pepp par pepp. Mu ne li may wax nii, moom ak Yàlla dong ak moom ci néegam, ci marax. Mu ne ko man de gisuma dara. Mu ne ko bokkuñ, da nga gis. Mu ne kañ laay gis? Mu ne loolu la ko waxoon de. Mu ne loolu la ko waxoon, da nga gis. Mu ne waa xam na ne su ñàkk a gisam gi, ñàkk a gisam gi xamul du gumba de. Waaw, waaw. Mu ne ñàkk a gisam gi du gumba de. Mu ne xelmati ak gis benn lay do. Mu ne soriante wuñ de. Mu ne noon na ko da nga gis, da nga gis, waaye xelmati ak gis soriante wuñ de. Mu ne moom de ñi mu da wax ne mu ngay gis, waaye moom lam daan gis neexut a gis de. Déedéet. Sant Yàlla rek. Mu ne àllarba mu ngi ñaan Yàlla, àllarba fekk ñu fi, àllarba fekk ñu ci jàmm, fekk ñu ci wet, fekk ñu mën a ñëw ci àll bi, ñu mën a ñëw bay tool yépp, balaay ngoon ñépp ñibbi. Mu ne yaakaar na ko nag, dafa am koo xam ne mag la ci moom, daf ko mos a wax ne su suma tool booyee da nga rus. Loolu la ko waxoon. Muy julli korite, mbooloo mi yépp a ngi toog ca julleekaay ba, mu joor ko ne ko: Bachir, bu suma tool booyee da nga rus. Mu ne ko sa tool du booy de. Mu ne waxut koon ngir dara, yéen yéen a taxoon. Bi 5 heures jotat, 40 hectare la bayoon ak juróom-ñeent. Booba machine yi bëreewul nii, yépp nag dañ koo rijji. Mu ne Yàlla def na buur ba mu ëpp. Fañ baya bay ba 4 heures, pënd bi fees tepp ci àll bi. Mu def aw niir, taw ko ci foofu, tooyut, waaye pënd bi moom dem na. Bi tool bi jeexee, nit ñi da siikar topp ci koo mu jëm ci moom. Bam ko jubee la yem ne buntu bële, mu ngi toog ci siège bi, mu jóg taxaw, joxoñ baaraam bi, ne ko waliyu bu mag nga, waliyu kabiir nga. Loolu le nag moom def na ko yaakaar lool. Mu ne bam ko koy wax booba mu ngay lox. Mu ne xam na ko. Da daan na dégg baayam da wax ne ko am sañ-sañ la, ko am sañ-sañ la. Te sañ-sañ soo waxee borom sañ-sañ dana la dimbale. Mu ne Seydi Muntaxa rahmatullahi alayhi moo ko waxoon lool. Mu ne Baye Abdou Fatou mi ngeen tuddee, mi ñu tuddee siyaare bi. Mu ne li Baye Alaaji Basiru wax, Mu ne loolu le gàmmoo la woon. Mu ngi feebar. Docteur bi ne ko bal génn. Mu dugg ci néeg bi nef ka. Moo toog ci mbaar mi. Ku ñëw de siyaara, la nga koy jox mu téye ko. Bañ jékkee ba guddi gi sori, ñu door gàmmoo gi. Te moom daanu dem gàmmoo du moo jóg. Feek jógul rek moom du dem. Mu toog toog, mën da ñàkk dem ci gàmmoo ga. Te mënul koy bàyyi ci néeg bi. Te moom mu ngi ci néeg bi, moom mu ngi ci biti. Mu ne Yàlla, suma bakkan bii jël ko, nga bàyyi fi bakkanam Seydi Basir bi. Bakkanam bi moo ëpp njëriñ suma bakkan bi. Moom li Yàlla def mën na koy xam. Mu ne mënu koy xam de. Biñ jógee, moom bi mu jógee ci njël, mu jóg dugg ci wanag wi jàpp. Mu dégg mu ngay julli. Mu ñëw fekk ko fi ne ko: "Mbaa tane nga?" Mu ne ko: "Dégg naa li nga wax." Mu ne ko: "Lu ma wax?" Mu ne: "Bi ngay wax ne Yàlla na jël sa bakkan bi, wacci fi sama bos. Suma bos mën na ko fee wacci. Waaye yow xam nga kañ nga fay bàyyeekoo. Bul yàkkamti." Gaañu na bu yàgg. Waaye bëgg-bëggam la doon waxee. Bëgg-bëggam la doon waxee. Ndemeen gële ñuy bay, mosut koy manqué benn bis. Benn bis mosut koy manqué. Bi mu fi bàyyeekoo ba tey, dëkk ba mu dëkk, tooli ndemeen yi ñoo ci mën. Loolu nag mbooleem ñuy ñëw ca tool ba, nañ ko baal xaq. Waaye nag dëgg lay wax. Am na benn bis bët dafa sebbi. Waa sanc yaali ñoom bu bët sebbee, fa ñooy wax ne fa ñooy dem ji, ñu dem ci tool yi. Bañ demee ba yegg, mu toog, ma ne man de Kër Mandiaye laa war a yónnee, ñu bokk ñëw ji tool bi. Ba mu yónnee, mu ne Baye Abdou Fatou moo njëkk a dikk. Ku des Kër Mandiaye amut. Mbooleem lu fa da sareet de machine ak ñi koy ngëp, ñëpp dikk nañ. Boole ko kemb gu bari. Keroog la tool bi buur. Loolu la baxuñ ko ba tey. Mu ne kon xel na mbokki taalibe yi dajee, da def dajee, ne nañ ko tuddee dajee ba. Yal na Yàlla baal ko, yal na Yàlla jégal ko, yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla def aljana mu nekk këram. Waxoon na ko keroog ñuy def appel bi, na leen fa ngeen juum, fa ngeen waroon a wax ne diw lañ ko tuddee. Ñu bari fii la ñu yëgee lool, te buñ ko déggoon fële dañ gën a xam kan la do. Mu ne xam gi baax na de, xam gi baax na. Yal na ko Yàlla baal, yal na ko Yàlla jégal. Yéen Yàlla def leen ngeen ñibbi ci jàmm, ngeen ñibbi ci jàmm, fekk fa jàmm, yóbbaale jàmm. Haajo bu nit andiwaale, yal na faju. Njàqare ju nit andiwaale, yal na huññeeku. Bàkkaar bu nit andiwaale, yal na Yàlla ba ko. Yal na Yàlla yërëm ñu. Yal na Yàlla yokk sun fan. Tàmbali nañ at ci bismillahi rahmaani rahim. Yal nañ ko jeexal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla buñ ci feebar, Yàlla buñ ci feebarle, Yàlla buñ ci des, Yàlla buñ ci desle. Yal na Yàlla ba ñu fi ba ca kanam. Yal na Yàlla dundal ñu, baaxal ñu, barkel ñu, may ñu warsak wu ñooy lekk, may ñu luñ mën a xoddoo, may ñu luñ mën a dëkkoo, fu ñooy dëkk. Yàllaa ko am, Yàlla na ko def. Suñ bëgge-bëgge àdduna, lépp lépp, yal na Yàlla may ñu ko. Yal na Yàlla musal ñu. Yal na Yàlla musal suñ njaboot. Yal na Yàlla aar ñu. Yal na Yàlla aar ñu, aar suñ njaboot.
Yal na Yàlla wattu ñu, wattu suñ njaboot. Lépp loo xam ne Mawlaana Seydi El Hadji Omar Ndaw ñaanal nañu ko, lépp yal na ñëw tuuru ci ñun, teñ gis ko. Yàlla buñ ci perte, Yàlla buñ xees, yal nañ yegg fañ bëgg a yegg. Yal na Yàlla def ñu lañ bëgg a dox. Yal nañ ñiy jàng, yal nañ xam, ñiy wut yal nañ xam, yal nañ jub. Mboolem kuy wut yal na nga xam. Biig ci marax am na ku ko woo ne ko sa gune yi doon liggéey fii ci Dakar, na leen ñaanal. Mu ne ma ngi leen a ñaanal de, fañ bëgg nga ñaanal leen ñaan gu gaaw a gaaw. Mu ne mën naa ñaan de, waaye gaaw gu Yàllaa ko xamee. Mu ne liñ tiit bay wax loolu, yal na Yàlla musal ñu ci. Bu fekkee buur la, Yàlla kat moo xay ci xayu buur, yal na Yàlla dimbale leen. Bu fekkee mbokki commerçant yi la, yal na Yàlla dimbale leen, jox leen koom-koom bañ mën koy fay dañ ko bëgg a fayee. Mu ne bañ mën a mënal keneen dara, yal na ko Yàlla def. Mu ne fuñ mën a nekk ci àdduna si, mbooloom Alaaji Omar Ndaw mi, Yàlla buñ taxawaalu mukk, Yàlla buñ ñeetaan mukk. Yal na Yàlla jox leen koom-koom, yal na Yàlla jox leen wërsëg wu ñooy war da ci dem da dikk, bitig yi da hubbi, ay magasin, ay conteneur yu ñuy jëlee bitim réew, ak lépp loo xam ne nag nit bëgg na ko te ñu koy jaay, yal nañ ko am. Lépp luñ bëgg am, yal nañ ko am. Liñ bëgg a def fii ci dëkk bi te muy suñ bëgg-bëgg, moom ñun suñ bëgg-bëgg la, muy ay gune, yal nañ am luñ ko defee. Yal na Yàlla jox leen koom ak naataangu ju bari. Ñi nga xam ne jàkk ji ñëpp ko bokk, kenn ku nekk def nga ca la nga ca war a def. Am na ci ñoo xam ne fa nooy ñekkalante ne bëgguñ ku leen xëppale. Yàlla nag bu leen kenn xëppale, bu leen kenn xëppale ci jàkk ji, waaye bu leen kenn nag xëppale lu ñu def ci poos. Yal ngeen ko am, yal na ngeen dëhër, seen wërsëg dëhër, yal nañ wér, yal nañ mucc ci xayu buur ak xayu seytaane ak xayu lépp luy lor. Yàlla nawet bi, Yàlla moom jaay ha, Yàlla mi moom ndox, yàlla na am ndox, ndox ma barke, gàncax guñ ca ji yàlla na sax, bu saxee yàlla na baax, bu baaxee yàlla na barke, bu barke yàlla nañ ko muudoo, barkeeb Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla def ñu mag, yàlla ñu dee ndaw, yàlla nañ nekk mag, mag ña jub, mag ñoo am wërsëg, ñi dem mag, yàlla na seen fan yokk, seen njub yokk, yàlla na Yàlla def ko yaa Rabbi, barkeeb Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, barkeeb Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne ñu ne ñu ñaanal ko moom it Yàlla, Yàlla may ko jàmm, mu yàgg fi lool taam jàmm. Mu ne yàgg dee bañut ko, waaye xam na nag lu ko ko gënal. Seydi Maaye mu ne yàlla na ko Yàlla def. Mu ne dajeeg Yàlla xam ridwaanul akabar. Mu ne moom loolu la bëgg, ridwaanul akabar, mu ne moom la bëgg. Ñun de nga yàgg fi bëgg nañ ko lool. Bi yumni asmaa'i hibbin taa'irin allami tawafana shaakirina atyabal kallami. Loolu la Seydi Hadji Omar Ndaw wax. Bi yumni asmaa'i hibbin, bi yumni asmaa'i hibbin, ci barkeeb turu soppe bi, taayirin soppe bara aji laab, taayirin allamin kada xallam, tawafana yal nag ma faat, shaakirina may way tudd, atyabal kallami.
Baat bi nga xam ne moo gën a teey mooy laa ilaha illallah. Ñaan na ko ci téereem bi. Axiru axwaalina asirhu yaa sanadi kalimatal xaq. Mu ne benn lañ. Mu ne benn lañ. Ñu jàngal ko mu ñaan. Kenn ku nekk na jàng Fatiha, ayatu kursi yu, Falaq ak Naasi, ñetti salaatul Fatiha yi. Ñu ñaanal sëriñ mu yàgg fi loolu taam jàmm. Mu ne rajo Daaru Salaam bi, mu ne mu ngi leen di gërëm. Mu ne moom de benn yoon la ko mos a dégg sax. Mu ne rajo xaw na koy gëj a déglu. Mu ne li tax mu ne ko gëj a dégg? Mu ne moom de du déglu rajo bëccëg. Mu ne waxtu wu may déglu rajo, mu ne li may déglu moo koy gën a soxla ci rajo. Mooy teewal li mooy def. Mu ngay jàng salaatal faatihi lima uxliqa. Bu ne alfaatihi lima uxliqa, dana xam lima uxliqa la ko njëkk. Bu ne wal xaatimi lum, dana ko xam lima sabaqa. Mu ne xam nga salaatal faatihi li nit néew néew xam-xam, yaakaar na ne war nga koy mën a firi, ndax kat moom moo firi boppam. Alfaatihi boo ko xasee wax, fa ngay def tekk nag. Lima uxliqa, dégg na tekk. Wal xaatimi sallallahu alayhi wa sallam lima sabaqa. Mu ne ñi ko jiitu woon moo leen mottali. Naasiril xaqi bil xaqi, naasiril xaqi bil xaqi, wal haadi illa siraatikal mustaqim. Boo ko seetee, benn bu dikk moo lay tegtalal bi ci sa kanam lum do. Loolu le boo koy jàng, bëgg koy teewlu ci sa xol bi. Mu ne genn ñaan la xam ne suba gu koy jàng, buy lawraat ba yegsi ci, bala mooy yeggal rongañ bi dana toq. Ñaan googu Uwaysu Qarni yi moo ko def. Uwaysu Qarni yi moo ko def. Allahumma uway hallu umo isa ila hisaabi. Hallumo, hallumo, halummo. Hallumo ala hisaabi. Mu ne boo koy jàng, mu ne moom bu koy jàng ba yegsi ci, mu ne nawam gi dana dog. Mu ne Uwaysu Qarni yi moo ko def. Mu ne Uwaysu Qarni yi moo ko def. Uwaysu Qarni yi moo ko def. Moo def julli goog, julli goog. Moom la ñoo ñaa jàng buñ jàngee sayfi yu. Mu ne ngir sajaru bi. Mu ne li wax Yàlla kenn xamul lal. Sayfi yu waxi Yàlla la de. Dafa wax ne ayin min ka haayin min kasrati sunubi. Haa, a. Suma làmmiñ mënta wax loolu de. Suma làmmiñ mënta wax loolu de. Haa in. Haa. Làmmiñ mënu ko wax. Min kasrati sunubi. Waaw, waaw. Min haa in min kasrati sunubi. Mu ne ñaa. Haa in. Mu ne haa. Aa la wax de. Mu ne am na lu ko njëkk loo xam ne buñ ko waxee haa ala a. Déedéet. Waaw, mu lépp nañ ñaanal sëñ bi.
Ñu jàng Fatiha. Nañ jàng fi ba pare. Loolu sëñ bi li ma wax rek. Ñu jàng Fatiha. Ñu jàng Fatiha. Ayatu kursi yu alam nasara fallaxeeg naasi. Ñu ñaanal sëriñ mu yàgg lool te am jàmm.
Njëriñ la am lorut kenn, xutboo ko yar xamut kem, demut faneen di wut len ci kenn moo doy loo.
Ku tarde woon sa nit ndaw, gaawal ca bés Omar Ndaw, lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñi ñu wax
loolo. Kër yépp ñëw di ko laaj ci diina mbaa ci xar baax, mu xamle yoon ya dul gaañ.
Na ñépp tàllal na sëriñ bi ñaan.
Omar Ndaw lab dal la woon ba muy ndaw, mag ñee ñu wax loolo.
Ku dem ca moom dangay raam nandal la elmu nuuraan, foo mënta dem ñu lay raa nga foog ne yaa warloo.
Ku tarde woon ca nit ndaw.